Ne incha Allah émission bi nu amaloon di plateau spécial ci daara ji, danañ ko rediffuser waa tey ci guddi, ngir ñi nga xam ne nii ñoom ñoo ko toppatoon bëgg ko seetaan mën ko seetaan, waaye ñi ko toppoon bëgg ko seetaanaat mën ko seetaanaat. Tey 20h45, 20h45 bu jotee ci la ñuy rediffuser émission bi ñu defoon, doon sant ñi dugal seen loxo ci liggéeyu daara ji ak jàkka ji fële ci Tivaouane Peulh, waaye doon ci woowaat nit ñi di leen wax ne liggéey ba door na, waaye des na lu baree baree bari. Xam naa li dooleekuwaat ci diggante bi mooy numéro code marchand bi nga xam ne nii am na te ba ñuy def plateau bi amutoon. Ñi bëgg a participer, bëgg a jaar ci code marchand, yor Orange Money, numéro bi 49 la 26 84, 49 26 84 mooy code marchand bi. Xam naa ñu bari xam nañ ko, waaye ñu bari réere nañu ko. Du ñàkk danañ ko jéem a jàllalewaat ci biir émission ba, techniciens yi def ko ci écran bi ngir ñi nga xam ne nii ñoo ca bëgg a jaar. Boo yónnee du am fere, mooy gën a jàppandi léeg-léeg. 49 26 84 mooy numéro Daara Dabakh ci code marchand. Ci ku bëgg a participer rek, jaaree ko ci Orange Money, bëgg a yónnee foofu, incha Allah loo ca yónnee daara ji dana ko jot. Numéro téléphone bi it ba léegi mu nga disponible ci Wave ak Orange Money, muy 77 796 40 40, 77 796 40 40. Moom it Orange Money beeg Wave bi, lu ci waay yónnee rek incha Allah danañ ci jot mu jëm ca daara ja bu ci Yàlla àndee. Di sant ñëpp nag.